Waaw, Pam ñu reprendre.
Dama xaw a, je suis un peu abattu.
Ñëwaay ci délit d'opinion yi.
Dafa am lu ma abattu tey ci suba quoi. Moom la ma Salma di wan nii, ndeysaan.
Oui, waay waay waay, ndeysaan.
Muy sunu benn régisseur bi nekk fële ca Walfadjri, Baron.
Waay, technicien waay, ndeysaan,
Ndeysaan, tey ci suba dama xëy ñu ne ma dafa wàññeeku. Man ak moom dañoo bokk ñetti organe.
ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Oui, j'en profite pas Moussa, parce que Baron moom live yi ñii en fait booy wax Walfnet, Walfnet, Walfnet mën nañ ne mooy cerveau bi, parce que live yu ci bëri moo koy doxal, live yi ñu doon def entre autres.
Waaye waaye effectivement. Waaye
ndeysaan.
Donc man mi sax daf ma kii nii information bi ñu jot nii.
Te xam nga ñi nekk ci régie dama leen di faral di sonal, ndeysaan.
Mhm.
Comme ñoom com ak sama gars yi, mais moom it noonu laa ko sonalee. Moo tax tey bi ma xëyee Moustapha Niass woo ma wax ma ko, wax dëgg Yàlla moo ma xaw a abattre quoi, mais di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana, mu yeggalee ndawam ci aljana firdawsi, taalibe Baye Niass bu doogu, ndeysaan, di ko jaale waa këram.
Waay, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa ndeysaan.
Alors pour revenir ci li nga wax, xam nga Pa Ousmane, am na loo xamante ne man jàpp naa ne textes yi sooxee nañ, mais ñun on exagère parfois ci imputabilité pathologie yi ñu am ci justice au texte. Parfois ce ne sont pas les textes, ce sont des personnes. Li ci ëpp man jàpp naa ne ay nit ñoom ñoo doonoon véritable handicap bu justice bi. Moo tax tey jii nii bu dee joyanti nañ le 24 mars passé askan bi ñu raxas, gis nga ne justice bi doonatul ni mu doonoon. Yaa ngi wax waxu délit d'opinion pour embrayer sur l'actualité.
Waay waay.
Ce qui se passe actuellement ne sont pas des délits d'opinion. Loolu, quelle que soit réforme bu ñu mën a engagé, quel que soit lu ñu mën a joyanti texte bi, lii nii waajee def, ku ko def dañ la war a ne ràpp ci kaso bi. Loolu moom mooy dëgg, c'est ça la vérité quoi. Pa Ousmane, foog ñu seppi mag yu réew yi ci réew mi,
Mooy dëgg.
taxaw lu ñu tim caméra sawaay loo xamante ne ay xale yu ndaw ñu ngi ci place publique yi, déggoo leen ñu xotti war ma yu ni mel di wax ak joxe cër. Mais xam nga nag ay la yéwén, am na yoo xamante ne boo ko waxee gën gi mi def tey, boo ko waxee kenn du bett kenn. Mais nañu xoolaat yenn kanam yi pour voir que am na yoo xamante ne ci pénc bi waratuñ faa toog, amatuñu fa place ci xotti war ma.
Kon da ngaa jàpp ne ñi koy ñaawlu naan dañ leen war a jàpp ak dañ leen non dañ leen war a mën a bàyyi, lii nii lañ doon xeex démb ak barki démb ak tuuti pour yow dañuy wax mais.
Non, non, bàyyi pour mais askanu lëmb nga téye leen saaga leen, askanu lëmb nga saaga leen, ñu ne nañ la bàyyi. Waaw, bu boobaa kon nañ installé jungle ci biir suñu société. Lan moo waral ñu am un contrat social? Parce que li nga am ci parcelle de liberté da nga koy abandonner au profit d'une autorité suprême, ba pare ñu respecté wante ku ci nekk sa liberté mi ngi tàmbalee fi keneen bosam jeexee. Mais nga taxaw ci pénc, lu la neex nga wax te mag nga say karaw sëq bi jaaw rax ci, nga toog wax ju ñaaw ju ñëw, lu kàddu gu ñaaw bu nekk nga jël ko di ko teg ci kaw nii. Pour lan loolu noonu? Jusqu'à quand?
Dëgg dëgg.
Non, mais il faut que si réew mii nii ñi nga xamante ne dañoo jóg affirmer que ni ñoom dañoo war a doon ay mag yu réew te xale yi gën leen réew mën na leen a tontoo nu nekk te defuñu ko nag.
Déet.
Ankay nan bàyyi li ñuy def. Loolu noonu du question de d'opinion. Bu dee loolu moom mooy opinion, mais allons-y, ku nekk na waxee nu mu la neexee, mais da ngay am kàddu yu bu nekk sa xel, éthique téye la, yar téye la, pinc mi téye la. Mais bu dee nag ay mag danoo dem ba toll foo xamante ne amatuñ benn contrainte ci wax ju ñaaw, ah, il faut que nag ñu joyanti société bi ci loolu noonu. Jàpp naa ne amul lenn lu ci nekk ay délit d'opinion, parce que opinion dafa war a encadrer par lu ñuy wax ordre public. Il ne respecte plus l'ordre public. Donc loolu je le disais en passage.
Bu dee Adama Gaye la mu wax, waaw, dañuy jot ne tax ñu woolu ko mooy lu jëm ci Mamadou Moustapha Ba.
Qu'est-ce qu'il a dit lui? Gis nga mag yooyu du ma xoola, non, du ma leen déglu parce que xoola xam naa ne waajooju jaxase ak mënuma la wax lan lañ wax, mënuma ba xam, c'est-à-dire ñu maa ngi gis des interventions des nangam et cetera, mais xam déjà xel ni ñi seeni kàddu war ma du ci génn, xam-xam du ci génn, information bu la mën a jëriñ du ci génn, wax yu teggi neewul rek ci ñoo xamante ne tey jii nii jàpp naa ne suñu société bu ñuy wax ne Afrique mag bu génn àdduna mooy bibliothèque bu tàkk, mais du mag yi, déedéet.
Nga am ay nopp, nga am ay noppi garmi. Waaw, boo amee fulla.
Léegi qu'est-ce qu'il faut ñi jàpp ne toilettage ca war a génn, yoo jàpp ne dañ ko war a dañ ko war a
Non, mettre, non, defal nag, nee naa la loolu du problème mu code pénal wala code de procédure pénale. Lii nii di ci wax ju ñaaw fu mu jibee amul lan la ñu war a réformer pour bàyyi leen ñu génn ci, parce que am na société ñoo loo xamante ne en fait da ko yàq. Mais le pomme bu nëbboo dugal ci saako rek dañ koy ne ceex mettre ko hors d'état de nuire, parce que la prison ce n'est pas pour mais joyanti redresser. Te nag dañ ne waa bant moom bu woowee boo koy redresser da lay damm.
maison d'arrêt et de correction.
Waa Lii man jàpp naa ne ay mag yu toll nii yore seen i béjjaaw nekki yore njaboot war a mën a toog ko xam nga ne du ay xale ñoo lay joyanti. Waaw, mais nag code bi daf fi nekk pour di sanctionner. Alors donc bugguma woon sax sori trop ci ay kàddu mag yu réew, mais na leen justice bi joyanti teg la. Léegi nag espoir bi nga xamante ne tey jii nii moom moo am ci redressement ci législature bi ñu jëm. Xam nga tey jii nii Macky Sall bi mu ñëwee en 2012, bi mu demee législature, 45 départements yëpp la gagné. Ici le Pastef a perdu 5 et benn de la diaspora. Macky Sall même en 2017 sax benn département de Mbacké rek la perte. Mais lan mooy différence su yooyu ak yii? Mooy vent d'espoir bi nga xamante ne mi ngi encadré cette fureur populaire, que ni askan bi ñoom ñoo am yaakaar ni li woon dina woon ni. Loolu nag tey jii nii le premier ministre Ousmane Sonko effectivement am na ci responsabilité bu mag a mag a mag a mag, parce que espoir bi ci moom lañ ko teg. Moom nag mu xam ni comme que tey jii nii xamuñu kan mooy Moussa Mbaye, xamuñu kuy Awa Sow, mais ay député lañ tey. Koumpentoum ay député lañ tey. Mais loolu noonu dafa am yaakaar bu askan bi teg ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko teg yaakaar bi ci ñoom. Donc kon moom responsabilité ci ñooñu noonu dafa rëy, parce que wóolu ma moom moo tax yéen ñu teg leen fii nii. Kon donc fexe leen ba bu leen ma rusuloo. Ñi nga xamante ne tamit mooy askan bi, peut-être boo nee Ousmane Sonko tête de liste, boo génnee ne Mbène Faye, ñu ne la kooku moom mooy kan, Saliou Dione, ñu ne la ñuy ñooñu. Et pourtant am nañ une majorité confortable. Cette majorité là, askan bi nga xamante ne moom moo sacrifié lu bari pour ñu doon ko, pour ñu nekk fa, pour accompagner loolu noonu. Je pense que ni ils ne doivent pas rompre ce lien de confiance là, parce que li ma gëm mooy ba chef de l'opposition nangam dëgg-dëgg, ah en tout cas pas opposition bi fi am après le 17 bii nii. Loolu moom gëwuma ne dootu dina amati. Gëmuma ko te bon voilà quoi. Opposition taxaw lu waa ji wax nga ne nii di jaay nu ko waa ji defee Barthélémy Dias, Kalachnikov tëb braquesam, yooyu jeex na. Man jàpp naa ne ñii nii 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 ñuy wax sax duñu opposition et ils vont disparaître sous peu de temps, parce que là actuellement le débat d'idées bi nga xamante ne Ousmane Sonko imposé woon na ko au président Macky Sall depuis 2019 di continuer ci loolu fi mu toll nii, loolu moom moo nar a productif. Malheureusement nag mënuñoo am de manière claire que ni kii mooy chef de l'opposition, parce que am constitution wax na ko. Oui, mais kan la ki ëpp représentation ci hémicycle bi ci opposition? En vérité du moom.
Kon Pastef mooy opposition boppam.
Peut-être Ousmane Sonko loolu la wax que Pastef na commencé di opposé wu Pastef et que l'opposition à ce régime du génn ci lii nii yëpp, endogène lay doon peut-être, te une opposition productive, force de proposition par rapport ak parfois défaillance, parce que œuvre humaine la. Mais tey jii nii li takku luñ tudd.
Takku wàllu.
Li mu am ci Dakar, xam nga moomu ko.
Ndax
Moomu ko parce que jàmm ak njëriñ xëccal na leen seen i bos.
Waaw, mais jàmm ak njëriñ nag daa bàyyi.
Donc Waaw, daa bàyyi. Léegi Loolu moo tax ma ne la.
Jiital leen.
Kon ñoom li ñuy am ci représentativité, moomuñu ko ñoom kese. Parce que le jeu des intercoalitions dafay fausser ñu xam nag lan mooy chef de l'opposition. Or chef de l'opposition dafa am ay
C'est encadré
attributs ah. Waaw, dafa am yuñ ko yu am solo.
Ñu ngi doon annoncé ay 1 milliard.
Très bien, mais maintenant sur quelle base lañ koy définir?
Justement.
Kenn xamul.
Mais élection législative wala présidentielle? Man je pensais que présidentielle lay doon.
Lañ koy natte.
D'après Ousmane Sonko, opposition parlementaire.
Débat boobu Parlementaire la.
Mais ak lu mu mënti doon, man je pense que ni amuñu.
2019 waaw.
Mën nañ ko jox à titre président honoraire, mais mënul nekk.
D'accord.
Mënul nekk ci état bi nii te ko en fait il n'y a pas d'opposition, mais il y a des oppositions.
Des oppositions.
L'intérêt de Barthélémy Dias n'est pas l'intérêt de Amadou Ba.
D'accord, ñu xool waa Wakaam lu fa xew. Samb maa ngi ñëw.
Lu xew Wakaam?
Dalal sunu gan.